محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu jàppandal ñu. Doon nañ ci bëgg a dolli yeneen abyaat far ko ci boole mu nekk marsiya, waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu defal ñu beneen fat boo xam ne bii dana nekk, danañu defar marsiya bi.
Alhaji Abdoul Aziz, bu nu bëggoon rek nga tënkal nu ci lëf ci olof ci loo wax Alhaji Thierno Seydou ci xasida bi. Xam naa doo mën a wax lépp, waaye daal nga tënkal nu ci rek tuuti.
Maanaa daal nii rek la demee. Ay xarit ak i bokk ñu jóg ànd ak farloo ko gaawtu. Ma ne leen fan ngeen jëm? Ñu ne dañuy ziyaara ki nga xam ne mooy xettali doomu aadama yépp ci réew mu nekk, mu di Saïdou Nour. Ma ne leen comme que man manuma dem, ida jitumu jazakum allahu balligu, waxtu wu leen Yàlla yóbbu ba ngeen àgg ca sang boobale, yal na ma leen Yàlla fayal, na ngeen ma jotalal ci sangub sang yi gën jaa teddi nuyoo, gën jaa rafeti nuyoo, gën jaa selli nuyoo, jëm ci sang boo xam ne moo kawe sëriñ yi yépp ci sëriñ yi jamono bii ñu nekk, ci loo xam ne li benn werante amu ci. Nuyoo boo xam ne mi ngi jëm ci sang boo xam ne darajaam daraja ju kawe la, ju jafee am la, ndax Yàlla koy joxe. Kon nag soo yóbboo nga gëm sama wax ji tëgal te dëggal ko te xam ne li ma wax mooy dëgg. Jëm ci sang boo xam ne waxtu woo toogeeg moom daa dégg ci moom ay kéemtaan yoo xam ne dana la ko dikke, mu bàyyi ko ci suñu mbiru suñu Borom tabaraka wa taala ci téeréem bi wala yeneen. Dana la ko dikke ci lépp loo xam ne lii lu bàyyi ko ci sallallahu alayhi wa sallama, wala mu dikke la ko ci lépp loo xam ne lii dafa bokk ci tariqa bi bàyyi ko ci Cheikh na Tijaani, dana la ci indi ay kéemtaan yoo xam ne doo ko déggee fenn fu dul ci moom. Jëm ci sang boo xam ne suñu Borom mi nga xam ne mooy def lu ko neex jagleel na ko ay martaba yoo xam ne yi kawe na martaba yëpp. Jëm ci sang boo xam ne mbiram yëpp moo di sàkku ngërëmal Yàlla ci liggéeyal jaam yi ak defal leen lu baax, te yemale ko foofu yëpp. Boole na ci it ñi nga xam ne waa kër yonent bi lañu ci jamono bu nekk. Boole na ci ñi nga xam ne waa kër Cheikh na Tidiane lañu ci jamono bu nekk. Boole na ci ñi nga xam ne ñoo di famille Cheikh El Hadj Omar ci jamono bu nekk. Boole na ci ñi nga xam ne ñooy famille Seydi El Hadj Malick ci jamono bu nekk. Lu tax sax loolu du mën a am? Ndax Thierno Seydou mooy xalifa Cheikh El Hadj Omar dëgg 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 dëgg. Lu tax loolu du mën a ñàkk am? Thierno dafa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla dafa leen defal ak jàkkle koo xam ne gi defalu ko kenn, ba moo tax mu man li mu man. Kon nag yéen mbokki jullit yi, maa ngi leen di dénk te di leen labiré sëriñ bi, lépp lu ngeen mën ci teral ko ak màggal ko, yéen sama nit te di sama xarit, na ngeen ko def. Su ngeen ko defee da ngeen am ngërëmal Yàlla, da ngeen am bépp teraanga boo xam ne bii teraangay àdduna la ak laaxira. Xormay nit Yàlla yi lu rëy la, yéen samay bokk, bu leen ko xotti, ndax xotti xormay nitug Yàlla moo di jëmmi texee di. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tey xam Ceerno Seydou, waxtu woo xamee ne dem nga ca ba nit ñi wër ko, muy waxtaan ak ñoom, dana leen di nandal ay kaas yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci batt yoo xam ne yi ci Yàlla la bàyyi ko, tëbb koo xam ne gii ci Yàlla bi nga xam ne dara ump ko ca lay bàyyi ko, wala mu bàyyi ko ci tëbbuk ki nga xam ne kii moo di xaatimul awliyaa yi, muy Cheikhuna Tijaani radiallahu taala anhu. Wa qad xassahu arrahmanu sirra alwilayati, suñu Borom jagle na ko mbootum wilaya moom Cheikh. Ijazatuka algarraau akbaru shahidin, sa ijaza yu bari yi nga am ak taqadim yi nga xam ne am nga ko, mu bàyyi ko ci ñu bari, bàyyi ko ci ki di sa xarit mu di Seydil Hadji Malick mi wax ne yow sa wàccu aay ci moom moo di wàccuwaayu Seydina Aboubacar radiallahu taala anhu ci yonent bi, sa wàccuwaay yow Ceerno Seydou ci man Mooy sa wàccuwaayu Seydou, mooy wàccuwaayu Seydina Aliyun ci yonent bi. Sa wàccuwaay yow Ceerno Seydou ci man mooy wàccuwaayu Haaru, nabiyuna Haaruna ci mbokkam yonent Yàlla Muusa mi nga xam ne ci ñaanam ci la ko Yàlla defee yonent. Dégg nga day sa ijaazaat yu bari yooyu le yi nga xam ne lu ñëpp gis la te muy lu wér péng, doy na tegtal ci li nga xam ne Yàlla defal na la ko ci yëkkati ko ku kawe. Waqul ma tasha, waxal lu la neex yow Cerno. Laa taxaf qawlata xaasidin, bu ragal jenn ak jenn waxi aji kañaan. Ngir lan? Ngirug réer akuk coxar akuk mbon ak kontar akuk noonu ba tax mu bañ a gëm li la Yàlla defal, muy bëgg a taxaw ci weddi ngëneelal Yàlla mi nga xam ne ku ko neex jox la ngëneelam. Yàlla ne sama ngëneel dénkuma ko kenn. Inna al fadla bi yadillahi yuti man yasha. Am na kenn ci saxaaba yi dafa wax yonent bi ne ko ñun ñu ngi sant Yàlla, ndax su la Yàlla joxoon njub kon danga ko jox Aba Talib mii di sa bàyyi tax jur Seydina Aliyun. Waaye Yàlla baax na bi nga xam ne moo ko téyel boppam di ko jox ku ko neex, ne su fekkoon ni sa loxo kon sa mbokk yi kenn du ci dem safar, waaye nekkul sa loxo, mën loo ci dara, ci loxol Yàlla la. Te itam Yàlla ngëneelam su ko dee def, ida shaahu xurran, su ko nekkee jox ko jaam, gor as gor, wa in shaahu abdan, su ko neexee jox ko jaam, su ko neexulee it kenn mënul fexe ba loolu am. Dégg nga loolu bu baax de? Dégg nga li ma wax bu baax? Nit Yàlla yi nag kenn du leen donne aw sant wala taax yu rafet. Nitu Yàlla yi ñu ngi leen di donne ragal Yàlla ak xam-xam ak topp Yàlla. Te boobu cër ak boobu dono moo gën ci bépp dono boo xam ne nit dana ko donn ci kaw fa bàyyi ko. Wa anta yow Ceerno Seydou nag waristal majda, donn nga sa maam ju baax ju tedd ja Cheikh El Hadji Omar. Lan nga ko donne? Yaa ngi ko donne. Maa ngi yéem sag mbaax. Lan nga donn yow ci sa maam, yow Ceerno Seydou? Yaa ngi donne ci sa maam xam-xam bu dul jeex mukk ak ragal Yàlla gu dul jeex mukk te yaatu lool ak diina ju sell te rafet tëdd ci sharia wa sunna na ko Yàlla bëgge. Kon nag fa xuz bi yadi axdal xanaani, sama loxo ngi ni tàllal naa la ko, jàpp ko jàpp yërmande te yërëm ma, te xam ne man ci say dénkaane la bokk. Nga def ko takarruman ci sa teranga ju yaatu ji, terale ma ko ak sa tab ak sa njëkk, yow mi nga xam ne Yàlla daf la may ak tabe, nga gën a tabe ñëpp. Bu leen ma neenal, bu leen neenal mukk koo xam ne kii dafa leen sopp ba moomatul boppam, moomatul boppam ba dikkal leen di yeesal cofeelam ci yéen ngir jëmmi ki nga xam ne kii moo tàllal suuf, muy Yàlla tabaraka wa taala. Wa in tuhmiluuni, su fekkee ne seetaan ngeen ma, su ngeen ma seetaanee doye dal ma ba ban ma fat gannaaw bu fi Seydi Hadj Malick jógee, Serigne Babacar ak Serigne Mansour, kon kanay nekk sama wéeruwaay? Kan mooy nekk sama wéeruwaay gannaaw boo bàyyi Serigne Mansour ak Seydi Aboubacar ba gannaaw bu mu demee, moom mi nga xam ne moo doon sama wéeruwaay, soo ma fabulee taf ci sama bopp, kan mooy nekk sama wéeruwaay? Fakun sayyida saadaati li xayra maljeen, yow sangu sang yi daal na nga nekk di ngën ji wéeruwaay pour Abdoul Aziz. Aluudu bihi cheikh yi madatu yadayati, wéeruwaay boo xam ne bii du ma wéeru ji ci kenn, ci yow lay wéeru. Tàllal naa sama ñaari loxo ngi nii ilayka, jëmewuma ko fenn, fan laa ko jëme ci yow. Wa illa lastu aalamu ayna yi, su dul yow xaw ma fana, su jógewul ci yow it perdal naa li ma doon wut.
Tagg bi kay amul morom.
Ah, Rëy.
Tagg la bu rëy.
Laqad haja shawqi tuulu ahdi bi sayyidin, li ma yëngal ba mënatuma moom sama bopp ba wax moo di gëje gu ma gëje sang bi nga xam ne sang bu tabe la, bu am daraja, bu Yàlla yëkkati, boo xam ne bii moo nekk leeru lëndëm yépp, nekkoon nit di koo xam ne kii moo amee confiance u Seyyidil Hajj Malik Radiyallahu taala anhu moo nekkoon secrétaire am, moo nekkoon di koo xam ne kii mooy garde ay secrétam, moo nekkoon it di koo xam ne kii coono mbindeef yépp moo ko gàddu woon nal boppam, di ko def ngir jëmmi Yàlla, te boolewu ci woon wax ci mbir mu mu mën a doon ak ku ko mën a dikkal. Saïd ibnu Nuurin manbau nuuri wal huda, yow Cerno bi nga xam ne nuuru bu Cheikh Alhaji Omar moo la jur, ngay mbellu xam-xam ak njub ak xam Yàlla ak mbóot ak ragal Yàlla ak xam-xamu xikma, di sëtu ki nga xam ne kii mooy collaborateur u la Yàlla, di dimbale diineem ji, di dimbale sunna si yonent bi, di garde sharia bi pour bañ ko ko laal. Jëfanteeg képp ku bew, képp koo xam ne kii dafa silmaxa woon ba xamul ci tariqa, ci diine ji dara, nekkit di koo xam ne kii dafa weddi Yàlla, nga jóg bocci sa jaasi, taxaw temm ngir yëkkatu baatub Yàlla bi. Yow ki nga xam ne kii yaay sëtu kookule, te kookule moo def loolu ci bépp côté, muy Cheikh El Hadj Omar bi diine ji taxaw, te moom la ñuy wax Abi Hafsin il Faruqi qutbi zamanihi mubaddidi chamlil kufri na fi dalalati. Mbooloom yéeféer yëpp teqale na leen, tas na ko ba mu jeex takk, dàq réer gi fi nekkoon ba ñëpp xam nañu léegi, ñëpp gindiku nañu. Kooka du kenn ku du Cheikh El Hadj Omar. Te itam mooy ki nga xam ne mooy représentant wu Cheikhuna Tijani, di kuutaayam ci lu wér, mi nga xam ne moo di Abul Faydi, te mooy suñu kilifa gi nga xam ne ñu Yàlla na bu suñu Borom tabaraka wa taala, ñu ngi koy ñaan ci màggam, Yàlla na bu mu dañ di dotti waame yërmande ak ngërëm ci waxtu bu nekk, ci saasu bu nekk, ci seconde bu nekk, ci heure bu nekk, ci Cheikh na Tijani radiallahu taala anhu. Wa qulu lahu anni ala al ahdi xaafidun. Yéen ñi di dem wàcc ma gannaaw te mënuma dem ndax jekkuma pour ànd ak yéen, su ngeen demee na ngeen ko wax ne ko maa ngi sàmm wëllëre woowule di borom yërmande ju yaa. Na ngeen ma seedeel yéen ñëpp ne man maay seen jaamu jaam, ndax Seydi El Hadji Malick jaamu Cheikh El Hadji Omar la, Alpha Mayoro mooy jaamu Cheikh El Hadji Omar, El Hadji Malick mooy jaamu Alpha Mayoro, kon man maay seen jaamu jaam. Naka ko sama baay nekke woon Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, noonu laa ko nekke, noonu laa ko nekke. Saidun, yow Ceerno Seydou daal li ma lay wax, fama xuntum ahudan li walidin, wala re Seydi El Hadji Malick royu waru leen ko, matal ngeen ko ba mu mat sëkk. Wala re koo xam ne kii mooy ki ma jur, nekkoon di seen soppe boo xam ne bii cofeelam lu selloon la ci sa maam ak yow. Walakinani qad xassastumuni mawahiban, waaye man ci sama bopp, man Abdoul Aziz nag, jagleel nga ma ay may yoo xam ne yi yu ñu setal la ci di ko sappoo ak di ko damoo ak di ko tiitaroo ci sama kaw. Lépp loo ma defal da nga ko def ngir Yàlla, nëbb ko, waaye génne woo ko ci bitti. Li fi nekk daal, antum saadul muridi, yéenay texey taalube, wa fawzuhu, yéenay texeem ak bëgg-bëggam, yéenay ndimbalam ci waxtu jafeñ-jafeñ ak waxtu yomb-yomb. Fu la nit fekk, lépp lu mu bëgg nga def ko. Jaalnaakum xusnan manian taqilana. Kon nag jàpp naa la man nga di sama tata yoo xam ne ji yaa may fegal lépp lu ma ragal tey ak ëllëg. Maa ngi ci sa biir, bu ma seetaan mukk. Wa wassaakumu min qablu amriya walidi yaqulu lakum daawi sawaaji bi surati. Wa wassaakum, dénkoon na leen, min qablu, ca jëkk, amriya, sama mbir, man Abdul Aziz, walidi, sama baay Haaj Malik. Ci lan moo la daan waxtu woo xamee ne ñëw nga Tiwaawan fekk ma ba feebar, mu ne sa waa ji dee ngi ni tëdd, fexeel ba mu jóg. Nga jóg, looy wuti pour saafara ma ko? Fa taktubu ayati min Allahi taliban, nga dem ci kitaab Allahi, seet ci ay téere, alquranu lima quri wa lima kutiba, seet ci ay yoo xam ne daa ko bind, wala nga dem ci tur Yàlla, seet ci loo xam ne daa ko bind pour Yàlla dimbale la ngir sama jàngoro wér, nga def ko ma am la ma bëgg. Fa taktubu ayati min Allahi taliban, nga bind aaya pour sakku ca sama wér wala tur Yàlla ngir ma wér. Wala ma daawta Allah, ba nga ñaanee sa borom yow Cerno, rabbi duaakum ajaaba, Yàlla wuyu na seen ñaan, dal di wuññi bépp njàqare boo xam ne moom la àndaloon, ma dellu dindi. Li ci des nag dama ci ñaanal sama bopp man tam.
Ñaanal ñaa ci jullit yëpp, ñaanal ci sama bopp su ma dee, yal na Yàlla yaatal sama bàmmeel, yal na ko Yàlla leeral, yal na ma Yàlla musal ci lekku sax yi, yal na Yàlla nekk di sama aji tontu ci malaaka yi suñ ma dee laaj, te yal na ma rey ci diine, yal na ma rey ci sopp Rasulullahi ak Cheikh na Tijani ak ngërëmam. Yooyu laa ci dégg nga. Ma ne ko ja'altu lakum zal madha cheikhi hadiyatan, tagg wi def naa ko muy hadiya. Maa ngi lay ñaan ci sa sellu ngëneel ak sa mbaax, yow Thierno Seydou mii sama sëriñ, góorgóorlu ba nangul sama sa addiya ji, sama addiya ji. Su fekkee ne man yelloowu ma ñu nangu sama addiya, yow yelloo nga ñu addi Yàlla. Kon nag bu ma seetaan, nanga ko jël te nga kontaan ci. Anaxtu rikaabi, war naa sama gileem, sippi naa ko ci sa ëtt, awma fenn fu ma jëm, yaakaaruma kenn, wàcce naa sama gileem, yeesal naa ko, mi ngi nii. Lan la bëgg nga defal ma ko muy sama bernde tey, nga xool ma bëtu cofeel ak soppe ma, ndax ma mën a defaru ci Yàlla. Moom rek la soxla. Bu ma jox ceeb, bu ma jox biftek, soxlawuma ko. Te jombante nga jëmm yaakaar la, wàcc la ngan delloog loxoy neen, loolu doo ko def mukk. Dégg nga, ma ne waa ji, ma ne ko ubbi nga fii ay xol yoo xam ne seytaane kànnaaroon na ko ba amul fenn fu waxi Yàlla jaar ba dugg ca xol yooyu la, wala waxi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ci sa taxawaay bu rafet ak sa góorgóorlu, fexe nga ba ubbi ko ba xol yooyu la nga def ko mu di wëlis yoo xam ne def nga ko ba mu fees dell ak leeru Yàlla. Ñu jóge fa di topp topp Yàlla toppin woo xam ne wile kenn masu ko ko topp ci rafetal ci gannaaw bu ñu dajeeg yow ba teqali ko yow, te yooyu yëpp yow yaa leen faj ba yóbbu leen foofu. Fa akrim, fa akrim bikum, maa ngi yéem sag mbaax ak sag tedd nga ci sang boo xam ne bii dafa jikkoo jikkoy ki nga xam ne kii mu gën ci li Yàlla bind, te muy jikkoy sallallahu alayhi wa sallam. Bi badlin wa xilmin, ci joxe sa alal, ci lewet, ci nga sange nit ñëpp, ak muñ, ak ëffal leen ci seen alal, ak dëddu àdduna ak fegu. Fa subhaana man shaa ma shaa yaxussuhu, maa ngi tudd sellu buur bi nga xam ne ku ko neex lu ko neex mu jox la ko ci ngëneelam akuk tabam, ci ludu ci lépp loo xam ne lii ay ngëneel la. Kon nag ñu ngi sant Mawlana tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne jagleel nañu la, jagleel fab la, fab na la jox ñu, yow mi nga xam ne yaay tànneefu tànneef yi, di ngën ji wéeru ay. Aya laa imi fi xubbi seyxiya fastarih, yow mii ñëw di ma yedd ndax lii may wax ci Thierno Seydou, sooyee ba nga téye sa lamiñ, noppalul, bul sonal sa bopp, ndax man kat fi ma nekk dama nekk ci mandi te ngëlëm te naan naa ba mandi moomatuma sama bopp. Te itam li am sax, anuubu ani cheikh karimi wa ahli, man dama jóg pour wuutu Seydi El Hadj Malick pour taggal ko Thierno Seydou, wuutu famille bi pour taggal leen Thierno Seydou, ngir lan? Pour kontaan loo leen, sàkku seen ngërëm, ndax Yàlla faral ma samay ñaawteef. Te sama texe ak sama am sama bëgg-bëgg ci ñaari kër yi moo di fexe ba Seydi El Hadj Malick kontaan, ndax kontaan te Seydi El Hadj Malick ci man mooy kontaan te Yàlla. Su kontaanee ci man rek, Yàlla kontaan ci man. Lidalika qumtu al yawma amdaxu sayyidan, looloo waral tax ma jóg tey di tagg sang boo xam ne bile cofeelam Yàlla moo ko jëmmatal boppam ci sama xol ba nëbbootul, ñëpp xam na ko, gis nañ ci seen bët. Fa qulu liman qad jaa yawman yalumuni, waxal leen ma képp koo xam ne ki ñëw na tey di ma yedd pour tagg gi may tagg Thierno Seydou ngir sopp gi ma ko sopp, loolu le mooy jëmmi ndof dëgg-dëgg, na dem faat ñu faju ko te mu bàyyi ma. Moo nees di yedde taalube moo xam ne bi dafa taxaw pour sagg sëriñam. Waay waay waaji, sag noppi moo gën a yey ci sag wax, noppil te bañ a wax, teel sa lamiñ. Ndax walaw daqa ma qad zuqtu ma jaa yalumu ni, li ñu ma nandal suñ ko ko joxoon mu naan ko, kon du ñëw di ma yedd, waaye li ma naan naanu ko.
Xasida bi la Alxaaji Abdoul Aziz, xalif général lu Tijaan yi, defoon ci Alxaaji Ceerno Seydou Nourou Ibnu Cheikh Umarul Fuutiyu, di xasida bu xam ne Alxaaji Abdoul Aziz, xalif général Tijaan yi, ma ngi ko defoon ca Jaksaaw, jagle ko Alxaaji Ceerno Seydou Nourou. Mu ne woon nag tey dafa bëgg àddina bi yëpp dégg ko, mu feddliwaat wëllëreem ak Alxaaji Ceerno Seydou, feddli wëllëre it Alpha Mayoro mi xam ni mooy nijaayu Cheikh Sidi Alxaaji Malick ak Ceerno Seydou Nourou, feddli wëllëre Cheikh Sidi Alxaaji Malick ak Alxaaji Ceerno Seydou Nourou, ne feddli it wëllëre Sidi Aboubacar ak Alxaaji Ceerno Seydou Nourou, ne feddli it wëllëre Alxaaji Mansour ak Alxaaji Ceerno Seydou Nourou, ne feddli fa moom famille bi yëpp seen wëllëre ak Alxaaji Ceerno Seydou Nourou, ak feddali mbooleem jullit yëpp yi nekk ci biir Sénégal seen wëllëre ak Alaaji Ceerno Seydou Nourou. Xalifa bi ne lii moo tax tey ci gémmiñu boppam mu nettali xasida bu xam ne mu ngi ko defoon ca Jaksaaw, ca nu nettali ko Alaaji Ceerno Seydou ci néegam. Nee na keroog Alxaaji Ceerno Seydou bég na ni ko Seydou Nourou Ibnu Cheikh Umarul Fuutiyu. Keroog ca bés booba, xalifa bi nee na woon na ñëpp ñi xam ne ñoo waroon dégg xasida boobu ñu dégg ko, waaye tey daf ko bëgg déggal Sénégal yëpp ak pour Sénégal sax, pour ñëpp xam digganteem ak Alxaaji Ceerno Seydou Nourou, Alxaaji Ceerno Seydou Nourou, Alxaaji Ceerno Seydou Nourou.